Seeti maître Abdoulaye li muy def nii xamu ci dara. Dañoo fexe nii dem rek toog ci kii ba pour ñu gis leen, ñu photo leen, luñ fi déggul.
Waaye.
Ah, après c'était non, non, lii am nii leer na, lii na laa na, le pape du Sopi li muy def xam na ko, lu ne ñu wax ñu ko. Après tey on veut nous faire croire que ça fait quelque temps, eh bien lu muy def xamuñu ndax moom la ou pas, ñoom sax ñu ngi ciy douter. So war ñu xam lan lañ bëgg, la leen dal ñoo ko teg seen bopp.
I'm telling you.
Ça fait n temps ay cadre di jóge ci PDS di baabeeku.
Yes. Right?
Babacar, xanaa da ngay ndékki.
La waaja doon wax naan ku dem bàyyi ma ak Yàlla, xam nga ki may wax.
Mm. Mm.
Waaw.
Waa den saa na ñëpp dinañ dem, Yàlla bàyyi la fi yow kese.
Right?
Parce que y a des gens yoo xam ni c'est des piliers ci sa organisation politique. Am na ñoo xam ne boo leen ñàkkee di nga soxe, parce que dañoo fekkee début xeex ak yow, mën a taxaw défendre le parti et xam les orientations du parti et tout ce qu'il faut faire.
Mhm, mhm.
Góor gu baax ngay wax.
Ci gi
Ousmane, Ousmane, may ma jàmm,
Waaw.
nam wax ko make noise.
maa ngi ci PDS.
Kii switch ci ginnaaw, xam naa ne mu ngi nelaw de.
Waaw, yaa ngi ci PDS. Waaw.
Waaw, yow xam ñi nga xam yëpp ñu dem bari na.
Waaw. Waaye.
Waaw, donc loolu noonu mënul nekk ci parti bu am dayo bu mel ni
Taf ko ci sama kanam gi rek.
Woré Sarr de moom tamit dina am lu mu damm ci part ci PDS.
PDS. À l'entendre, même moom, de ce que j'ai entendu ci journal, moo di ne moom si boppam mi ngi ne li xew gëmul ni président Abdoulaye
Mhm,
Wade moo ko cautionné.
Wade moo ko cautionné. Donc il faut pas que tey ñuy toog comme si c'est venu ex nihilo, non du tout. C'est des signes qui étaient là, ñu koy gis de part et d'autre, ñoom ñu ñuy jéem a gëmloo ne non, lii amul, da ngeen ñu bëgg a jaxase, non, suñu parti baax na, den dara amul, benn problème amul.
mhm, mhm.
Sunu candidat yi dana ñëw.
Waaw, léegi nag mu ngi nii, au fil du temps on avance et on se rend compte que le PDS a laissé beaucoup de plumes derrière. Donc moo tax tey mu nekk ci jafe-jafe bi nga xamante ne parti la boo xam ni kenn du ko naataabale ci li nga xam ne def na ko ci taarixu histoire politique bu Sénégal.
Oui. Mhm. D'accord, jërëjëf Ndeye Aram.
Ah. Boole ko sax
Avec tout le respect nag laa ko
Café gi, café gi.
waay
waxee, Pa Ousmane, muy
Si
ci respect.
ci respect.
si, wax nga ko avec beaucoup de respect sax,
Ah waaw, Père Doudou Wade xam na
Xam nga Père
wax dëgg Yàlla.
ne ci respect lañ ko tege, waaye dañuy analyser nag di wax lu suñu xalaat.
Doudou Wade, man dama ko dama ko ñemewul, dama ko ñemewul,
Père moom duñ tere wax
Ah,
dama ko ñemewul.
noonu ñuy xalaat. Waaw.
ay yow ku baax la nag nit. Waaw waaw.
Non, ku baax la, waaye xam nga moom da lay tegaat ci axe, moo tax ma ne ñemewu ma ko.
Dëgg la, dëgg la, day tontu de, day tontu.
Avec tout le respect qu'on a pour lui, on s'arrête juste si li nga xamante ne jot na xew.
Waaw.
Mhm.
Ngoné daa am loo ci cof.
Waaw, xam nga Parti démocratique sénégalais seen problème dafa yàgg, du léegi de.
Oui.
Seen problème yàgg na ci bi ñu waxee naan Karim dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw. Gisoon nañ ñu peinture seen permanence bi ba commencé jàpp date, yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Am na communiqué yu bari yoo xam ne dañ ko doon def. Man li ma gëmoon te ko doon wax ci jamono jooju, dama ne woon lii du bindu Karim. Parce que bu fekkee am nga possibilité jàkkaarloo ak nit ñi, wax ak ñoom ni ñuy waxee ak ñun nii, tu n'as pas besoin d'écrire des communiqués pour ñoom ñu lire ko, du ñëpp a mën a lire. Mosoo ko dégg mu wax. Benn jour la fi mos a wax ñu ne intelligence artificielle la, yaa ngi koy rappelé, yàggul dara.
Ah, Karim.
Waaw, mooy déclaration bu mu fi defoon.
Déclaration.
Musul ñëw, musul yónnee, am ñu toog di ko xaar. Jabar sax boo ko takkee yenn takk yi, soo ko bàyyee benn temps bi day dem bàyyi la fa, rawatina parti bu am problème. Kon yaakaar naa tey Père Doudou Wade suy wax, balaa ñuy dem ci Ousmane Sonko lii la war a wax, Diomaye nii la war a doxee wala ki nii la war a defee, war nañu def seen potu biir néeg, def seen dëpp seen biir parti.
Mais Ngoné, tuuma ja fan la toll sax?
Ma ne
Tuumay ger boobu ci juge yi.
xam nga mooy fii foofu laa doon jëm si nii, ndax foofu la commencé.
Amadou Ba ñibbisi na, ñu fàttali ko.
Xam nga Amadou Ba ñëw na ci ñu tuumaaloon, mi ngi fi.
Mhm. Waaw.
Commission d'enquête parlementaire dañ ko ubbi woon, mu jéggi Aïssata Tall Sall jël affaire yi ñu yóbbu ko ci procureur.
Non, naax saay na loolu. Loolu naax saay na.
Xam nga ne loolu moom wax dëgg Yàlla ñi ko fekkee woon dootuñu ko fekkee dara, duñu gudd fan.
Mhm.
Léegi balaa ngay wax naan Diomaye lii, Sonko lii, ceeb bi lii, dawlin bi lii, bu fekkee yow dangaa am sa biir kër muy lakk, alam sama kër mënu lakk, ma ñëw di fay sa lakk kër.
Wuy yaay.
Tey moom am na expérience politique boo xam ne war naa mën a soxla Ousmane Sonko, dem seeti ji ko, waxtaan ak moom ci yu bari.
Mm.
Bu amee conseil bu mu koy jox, mu ne ko kat maa la jiitu ci lii, te ku la jiitu moo lay wax ne fii ngay tëdd, ne ko lii ak lii ak lii ak lii ak lii, noonu laa bëggoon ngeen doxalee ko.
Dëgg la. Mhm.
Mais tey sa parti mënul am problème, kiñ ne moo ko jiite kenn gisu ko, yónneewul, yàplewul, yéen xamoo leen ndax sax parti bi dana continuer di exister.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nga bëgg di wax ay détails yoo xam ni mu lay neex loolu dafay am, mu lay naqar loolu dafay am.
Surtout ça. Mm.
Yaa ngi wax da nga ko ragal, dañ ko respecté, dëgg la.
Mhm.
C'est quelqu'un koo xam ne xam nañ ko ci Parti démocratique sénégalais, xam nañ ay position, waaye lu nekk nag ak heure bi nga ko war a waxee.
Mhm.
Tey fi mu toll nii mooy ñu jéem a xool ñoom seen parti nu ñuy def, ndax Karim dana ñëwaat, parce que ba mu naan dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw, ñu ci juddu woon Màgg nañu ba jàngi école, ñu ngi leen di waaj a maye.
Right? Mhm. Ci Karim.
Ba tey ñëwagul.
Am neex de neex gi mu neex du gaaw a ñëw.
Woré Sarr mi amul lu mu deful ci Parti démocratique amul lu mu ci déggul.
Foofu dafa neex.
Mais mu am benn lobby boo xam ne ñoo nekk ci biir parti bi, ñooy xool ku ñuy dàq ci turu Karim, ñooy xool ku ñuy dugal, ñooy xool. Kon ñoom tey Doudou Wade ñoo leen war a woo, xool leen kii leen. Def nañ seen liste boo xam ne ci liste député yi la dugal ku leen neex, génne ku leen neex, roof roof ci ba kooku gedd dem, ñu waat ko mu ñëw. Karim yëgul tinu.
Mhm.
Saa su ñu signé communiqué boo xam ne dañu naan Karim moo ko signé.
Mhm.
Ku mun wax di nga benn si di nga ko signé. Karim mi ngi Qatar liyante ay business am. Donc Doudou Wade na jéem a xool nu ñuy def
Ndax
Waaw, Qatar tamit
dajale njaboot gi.
neex na leen Karim ànd bi mu ànd ak Pastef bi ñu demee deuxième tour?
Waaw, loolu moom mënul neex kenn nag. Ñoom niñ fi
Yow kan nga yóbbu
Bi ñu dem premier tour, ay waay,
yekk Pastef. Man daf
kan nga yóbbu
deuxième.
maa laaj.
deuxième tour?
Bougane, Bougane nga baal ma.
Dama tiit.
Ci ñu
Xam nga lii
Ah, yaa ko
ànd ak ci élection présidentielle yi.
tooñ la, lii moom tooñ la.
Billaahi, sànq ba léegi sama xel bi ci Bougane la nekk.
Waaw, ñu ngi koy nuyu de passage.
Du ay caaxaan, dama toogoon ko moom doon xaar deuxième tour. Ay ca, ndax neex na leen?
Ca nga fay fa nga fay jaaree yàgg ndax deuxième tour danga koy dégg doo ko gis.
Ah, yow da nga doon xaar deuxième tour.
Waaw, d'accord.
Ah, tam dama ko doon xaar le patience, da ngay am ko toogal, sinon da ngay wéet.
Ah, make noise kay.
Ay ca, make noise.
Men kan day tooñ?
Nabou xaw ma ne woon day tooñ en fait. Nabou.
Non, non, bàyyi leen Nabou nag, su waxee dëgg ngeen ne day tooñ.
Mi ngi tàmbalee feeñ nag ndaw mi ngi
Bu fekkee moom dafa
Make noise.
tàmbalee.
toll ci xaar deuxième tour, bàyyi leen ko mu xaar deuxième tour. Loolu dara nekku ci.
Dama koy wéttali.
Wettali ko ku wet kañ wettali ko.
Nara yàgg ci toog wi rek juróomi at.
Nga ne ndax neex na Karim mu ànd, il n'avait pas le choix.
Neex na waa PDS ànd bi nga xamante ne moom la ànd ak Pastef ci élection yi ñu génn.
Yow tey nag ñan nga tuddee sax waa PDS? Man ñoo ne parce que man PDS à part ay Mame Diarra Fam, Badiane Woré Sarr, ñoom Abo ak ñoom Salif Dieng, ñooñu laa gis ci PDS, ay ñoom Mayoro Faye.
Mhm, mhm,
Te gis nga Mayoro moom moo ñëwoon ci meeting d'investiture bi, ñëw na ci meeting de clôture bi, ñëw na am ay kàddu yu mu wax jagleel ko Bassirou Diomaye Faye.
Waay,
Ba tey ñoom ñu ànd dem gagné, n'est-ce pas?
mhm,
Waaw, léegi nag am na ñu mu neexul loolu, c'est évident, parce que nag avant lii di am ñoom def nañ fi lu ne Ousmane Sonko de.
mhm,
Kàddu bu nekk dégg nga ko tam ñu wax ko Ousmane Sonko. Kon kooku tey seen pexe bu fekkoon dafa jub, ñii duñu ñëw tey bay ànd ak ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye.
mhm,
Kon koy loolu faw mu def effet comme ni nga ko waxee.
mhm,
Peut-être nag effet bi moo nekk nii, mais tey tonton Doudou dafa war a waat njaboot gi, jéem a xool ndax Karim day ñëw, bu dee du ñëw ñu xool ci ñi fi ne, ñu jël leen jox leen parti bi ñu daal di doxal, parce que parti bi mënul dee, Parti socialiste mënul dee, PDS dee, ñu bàyyi fi rek Pastef doxal, loolu baaxul.
mhm, mhm,
Dëkk day am ay opposants yu baax.
mhm.
Dëgg la.
Amadou Ba waxagul dara, bien que mi ngi dee ay audience ak yooyu, waxagul.
Mhm. Mhm.
Il faut ñu opposant.
Dëgg la, ay opposants te ay opposants yu baax ñoo fi nekk, ñoom Amadou, Bougane, ñoom ñëpp.
Ah, bu ñëwul rek ma ñëw de.
Ayca, ñu ñëw ci mami
waaw
Ah, Bougane, est-ce que opposant la?
Nee na ma ñëw.
Ah waaw, nekk opposant
waaw.
wala moom dem na ba pare.
rek.
Ah, da nga bëgg a dugg si langue
Ci recomposition bi, waaw,
Waaw waaw.
Tontu naa ba pare.
déjà xam nga jaare même ci Parti démocratique sénégalais daf ñuy permettre également, parce que barki Demba Ndiaye gis nañ waa AFP aussi ñu def seen résolution.
Tontu naa papa. Ñoom tamit faatu nañ fa Yàlla. Ñu faatuwul tamit ñu ngi waaj a agoniser.
Docteur comment il s'appelle encore, Malick Diop, je pense que moom moo lire résolution bi, def xayma seen diggante ak Benno Bokk Yaakaar, compagnie lim leen xañ pour ñoom ak xëy na projection yi ñu def ci seen parti beeg yooyu.
Malick Diop.
Oui, yooyu yëpp da nga koy boole ci loo bi. Ñu ngi xaar waa Parti socialiste naka la ñuy déterminer wu, parce que ba tey Aminata Mbengue Ndiaye moom mooy assurer li nga xam ne mooy intérim bi.
Oui.
Am nañu jàpp ne gudd na lool.
Aminata Mbengue, est-ce que demul?